Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa radiya allahu taala an saadatina suufiyati atibaai alqulubi wa usaati al afida. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Xam naa nag léeg-léeg ñàkk jot danañ jàpp lool ba nga xam ne daanaka taxawaay bi war ci léeg-léeg ci yenn mbir yi dana xaw a wàññeeku ci sunu côté, ndax xat-xat yi nga xam ne ca la ñuy fekk. Ba tax sax dana am léeg-léeg ay wax yu jóg wala am ñenn ñu ko wax, ñu gis ne waroon nañ caa mën a tontu, waaye léeg-léeg jot gi du la ko may. Waaye bu tey bii nag moom dafa bokk ci yi nga xam ne farata la, lu jot ñàkk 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 ñu taxaw leeral loolu. Incha allahu ci diggante bi ñu génnee ci classe bi balaa ñuy duggaat, incha allahu ñu bëgg a leeral loo xam ne am lënt la. Lënt mi nag ci téere la jóge, kon loolu lu mat a leeral la. Xam nga su fekkoon ne benn simple jaawara kese moom moo jóg ngir dal ci kaw tasawuf, wala boog ngir wax loo xam ne comme niñ ko xamee léeg-léeg di loo xam ne dara du ci dëgg, di ko gàll ci kaw tasawuf, loolu du nekk problème, ndax ñëpp xam na ne jaawara ab benn fenkat la boo xam ne loolu du problème bi. Waaw, loolu du problème bi. Amaa nag su fekkee ne maanaam loolu daf ka tawsiq jële ko ci téere, foofu nag jot na ñu jóg nag ngir leeral njuumte ga nga xam ne mën nañoo wax ne benn borom téere ba moom moo ko def, wala boog borom téere ba sax defu ko, waaye comme ci téere la ko jële, mën nañoo wax ne moom moo déggee noonu mbir ma, te mbir ma tëddewul noona foofa ci téere ba. Ala ayati xaal bu mu ci manti doon ci ñaari ixtimaal yooyu ñu wax yépp, leeral ko day nekk loo xam ne farata la. Li muy nekk nekk farata rek, ñun am nañ ci kontante bu rëy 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 bu sedd suñu xol, ndax ku ñu gën a jekku mbir yi, gën ñu koo xam, gën ñu koo miin, muy Serigne Moustapha Sylla, def na ci ab leeral démb, leeral bu matale bu jotale, boo xam ne man léeg-léeg damay wax ne wahaabi yi dañoo war di moytu di wax loo xam ne Moustapha Sylla daf ciy jot, ndax bu ca jotee rek daa mel ne dafay mel ne saxara ya ak asa Moussa, nga xam ne da leen di bàyyi bañ def liñ def lépp, fa alqa Moussa asaahu, léegi su ko defee daanaka la ca topp ñëpp a koy xam. Jaawara nag dafa wax jële ci Talbisu Iblis. Talbisu Iblis téere la boo xam ne Ibnul Jawzi moom moo ko taalif, di wax seytaane fan la jaar, kuréel gu nekk nan la jaaree ba yàqal la. Waaw, kuréel gu nekk nam duggee ci yow ba yàqal la. Yemul ci sofiyanke yi kese, waaye ci falaasifa yeeg ci jaamukatu sawara yi, jaamukatu xërëm yi, nasaara yi, yahuud yi, majuus yi, xawaarij yi, rawaafid, batiniya, yenn borom xam-xam yi, asxaabul xadis yooyu dafay mat a xamle, maanaam asxaabul xadis, fuqahaa yi, waaz yi, ahlul luga wal adab, shuara yi, maanaam loolu ay bunt la bu nekk dafay wax seytaane fan la jaar ñooñu, fan la jaar ñi nga xam ne yëngatu ci wàllu xadis, nan la leen seytaane jaaree ba yàqal leen, fuqahaa yi nan la leen seytaane jaaree ba yàqal leen, ahlul luga, waaz yi, wulaat yi, salaatiin yi, aha, nan la jaaree ba yàqal leen. Léegi door a ñëw ci zuhaad yi ak ubbaad yi, jaamukatu Yàlla yi, door a ñëw ci suufiye yi, ci biir zuhaad yi lañ bokk, nan la seytaane jaaree ba yàqal leen. Foofu nag dégg-dégg ba nga cay am ca saasa, te loolu moo lay won ne jaawara naafeq la, mooy bu ne kuréel sàngam nan la lay jaare ba yàqal leen, war nga caa déggee ne kuréel ga du ñëpp la de. Moom ñi mu xam wala ñi mu dundanteel moom Ibnul Jawzi benn, wala ñi mu dégg, mën naa am sax gisu leen, waaye dégg na ne am na ñoo xam ne nii lañuy dundee seen diine, mu gis ne seytaane nii la leen jaare, mu waxee ko noonu. Waaye Ibnul Jawzi abadan mënul wax suufiye yi ñëw après moom dundam, mënul wax suufiye yi ko jiitu te xamu leen, mënul wax tamit suufiye amatan.
Maanaam suufiye yépp nii lañ mel, déedéet. Ibnul Jawzi, waxuma Ibnul Jawzi, waaye kudul Ibnul Jawzi boo ko waxee waxoo benn dëgg. Maanaam waxuma Ibnul Jawzi de, ma ku raw Ibnul Jawzi boo waxee ne suufiye yépp xamuñu dara, jànguñu wala dañoo neenal xam-xam, waxoo dëgg di. Kenn amul droit wax loolu, amul benn borom xam-xam bu am droit bind ne suufiye yépp foo dem nii lañ mel. Loolu nit xam-xamewaalewu ko, xam-xamewaalewul loolu. Waaw, loolu muy Ibnul Jawzi ak ku jiitu Ibnul Jawzi ak ku ñëw gannaaw Ibnul Jawzi ñoo ci yem. Léegi li mën a wax mooy ñi mu xam wala boog ñenn ci sufiyanke ñoo xam ne nii la ñuy dundee, mu jàpp ne ñooñ seytaane jaar. Kon taamim yooyu muy def naan suufiya nangam ak nangam, dafa am ñenn ñum ci jublu. Naka noonu ni nga xam ne bu nee asxaabul xadis fi leen seytaane jaar, du asxaabul xadis yëpp, bu dee fuqahaa yi du fuqahaa yëpp, moom faqih la, muhaddis la, fu seytaane jaar moom. Léegi ak ñeneen ñi wax ñëpp, kon ni mu tëddee téeréem bi ni mu ko tëralee bokkut ak sax ni Jaawara di waxee. Loolu mooy benn. Noonu ngay toppee nag, noonu ngay toppee Ibnul Jawzi nag rahmatullahi alayhi ba mu ñëw ci page 310. Man nag tabaa bi ma yor mooy Daarul Qalam Bayrut. Boo ñëwee ci téere bi 310 fa lay waxee zikru talbisi iblis ala suufiyati fi tarki tashaaguli bil ilm. Maanaam fii day tudd wala dafay nar a leeral Iblis naka lay lëntalee ci suufiya yi ci ñu bàyyi di yëngatu ci xam-xam, maanaam nan la leen kiiwee. Kon foofu leeral nañ sànq comme ni mu leeree ci képp ku am xel sa bopp bi dara nekk ci, nga xam ne kon dafa am ñum jublu ci mutasawwif, wala boog lim bëgg a wax ci suufiya mooy ñenn ci ñoom, ñenn ci ñoom. Groupe boo dem nag wala boog masal ba dafay wax ne fii kulli fannin adiya, fii kulli fannin adiya wala fii kulli fannin duxala. Maanaam fànn boo gis ak moo xam fiq la, moo xam xadis la, moo xam luga la, bu ci nekk am na ñoo xam ne dañ koy woote duñu ko. Ñooñu nag lu baree bari ci lu yàqu ñoo ko yàq. Ñooñu nag duñ mbooloo mi, duñu yoon wi itam, duñ yoon wi, waaye ñenn lañ ñoo xam ne dees leeni muxaakama comme ni mu duggee moom sànq ci wàllu asxaabul xadis, fuqahaa yi, wulaat yi, waaz yi ak xusaas yi, yooyu yëpp daf caa jublu ñenn ca ñoom. Waaye léegi nag ñun dañuy def beneen leeral boo xam ne dafa jëm sax ci waxi Ibnul Jawzi ji. Ci ñaari pàcc lañ koy teg, mooy wone njuum teg su fekkee ne taamim lañ koy tuddee li Ibnul Jawzi def, maanaam suufiye yi dañoo yittewoowul xam-xam, loolu luy daaj yi wax jooju ba mu set wecc. Loolu benn ponk la ci waxtaan wi. Ñaareel ponk ba ñëw ci Ibnul Jawzi moom ci biir téere bi, léeg-léeg tanaaqud yi nga xam ne moom moo ci am ci biir waxam ji nga xam ne moom lay wax ci sufiyanke yi, xas kenn, page bi ci topp mu sukkandiku ci ay waxi kooka, te sukkandiku gëm cee sukkandiku day sukkandiku ci koo xam ne dafa topp sunna, te ca gannaaw waxoon na ne daanaka ku tekkiwul dara la. Léegi loolu danañ ci leeral ay mbir yoo xam ne day mat a bàyyi xel, ndax it nit ku nekk kuréel ga nga bokk na ngay waxee ci beneen kuréel ba léeg-léeg njuumte mën na caa am, te loolu am na ci Ibnul Jawzi ci wax ji mu wax ci sufiyanke yi. Moo tax ñu tuddee sunu leeral bi as-suufiyatu wa tashaaghulu bil ilm, maanaam contraire li Ibnul Jawzi bind, li Ibnul Jawzi def baab bi, maanaam suufiya ak ni ñu ñàkkee yëngatu ci xam-xam, ñun ñu def nag ne suufiya ak ni ñu yëngatoo ci xam-xam, waaw, ak ni ñu yëngatoo ci xam-xam. Loolu nag incha allahu du nekk wax, xëy na tàmm nañ di wax muy gudd lool, mais incha allah bii nag dañ koy def ala ujalatin, ba nga xam ne jawla xaatifa la ñuy def rek ci qurun yépp xam-xam ni ci sufiyanke yi taxawee, ñu tudd ci ay nit. Loolu mu nekk benn exemple rek ci mbir yi, waaye wax bi dëgg-dëgg bi ñu waroon a wax moom amuñu jotu pour def ko, waaw, Yàlla xam na ko. Waxtaane nag li nga xam ne mooy sufiyanke yi ak xam-xam, loolu nag loolu moom waxtaan wu rëy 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 la boo xam ne daanaka mënees naa def semaine bi yëpp, bis bu nekk ñu am luñ ci wax bàyyi. Moo tax xëy na lu baree baree ca loolu dañ koy tënk, ndax fi mu toll nii daanaka bu dee Sénégal 8h10 moo jot, Man 9 heures dama war a jàngi. Léegi su ko defee maanaam daanaka dañ koy tënk rek balaa fii ak waxtu di jot, ñu tënk ci lañ ca man. Xëy na lu jëm ci maanaam tasawuf moom ci xam-xam lañ ko tabax, lañ ko tabaxee. Waaw, léegi nag lu jëm ci ñoom li ñu tuddee xam-xam ak lan lañ jàppee ne moom mooy xam-xam dëgg-dëgg, kooku beneen waxtaan la, ak nan lañ taarifee xam-xam yu bari yooyu. Daanaka loolu lépp dañ koy jéggulu tëb ko ba beneen yoon, ak ngëneel yi nga xam ne ñoom wax nañ ko ci xam-xam. Waaw, wax nañ ko ci xam-xam ak yittewoo niñ ci soññee ci xam-xam, niñ ko jàppee ak fi ñu teg xam-xam, ak xam-xam lan lay séddalikoo ci ñoom. Da am xam-xam bu baax, am bu bon ci ñoom, boo xam ne dañ ne daanaka nit ki waru ko jàng. Loolu Sëñ Tuubaa junñ na ci dara ci biir Masaalikul Jinaan. Waaw, fa laysa kullul ilmi nafaan zaxtiwa wa laysa kullul ulamaai fi istiwa. Waaw, fa fi lulumi maa yu nu ko waxeeti sax, wayu fàtte naa bayit ba. Waaw, fa min al ulumi maa yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Yaakaar naa noonu la. Maanaam kon am na ci xam-xam loo xam ne daanaka ñoom tasawuf yi jàppe wuñ ko dara, te mooy xam-xam boo xam ne daanaka jëmewluwu la ci li neex borom bi subhaanahu wa taala. Boo demee ci Ihya Ulumuddin daanaka da nga ci fekk lu bare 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 ak tafsil yi mu def ci xam-xam. Waaw, am yu mu tuddee usul, furuu, am yu mu tuddee ay muqaddimaat, ay mutammimaat. Yooyu yëpp daanaka kooku di ko wax ak jaawara daanaka yàq say wax la, ndax xam naa ne daanaka lu muy doog a dégg la, xamu ci dara, xamu ko ci. Waaw, léegi ñun li ñuy bëgg a def rek mooy dugg ci géeju gi ñu géeju ñoom boroom xam-xam yi, ñoom sofiyanke yi, géeju gi ñu géeju ci xam-xam. Aha, ñoom bu ñuy wax nag al talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, maanaam wala ala kulli muslimin, loolu ñoom sufiyanke yi dafa am xam-xam buñ ci jublu ne loolu moom farata la nit ki jànge ko. Waaw, mooy lu jëm ci wàllu xol ak lu jëm ci kii ak loolu sax moo tax ñu jàpp ne nit ki faaw dafa war a am sëriñ ak yu mel noonu. Gëm giñ gëm ne loolu farata la nag taxul ñu bàyyi jàng fiq wala bàyyi jàng luxa wala bàyyi jàng xam-xam yi nit ñiy jàng, déedéet. Waaw, loolu dinañ ci indi ay misaal incha allahu yu jëm ci wàllu woowu. Nga xam ne ñoom sufiyanke yi yemuñ ñu rek ne farat xam-xami farata, xam-xam bi nga xam ne farata la mooy nangam, mooy xam-xamu lu jëm ci wàllu xol, lu jëm ci wàllu nooy def ba jubóog sa borom, lu jëm ci wàllu pas-pas ak yu mel noonu. Du jaageen dañu ne loolu mooy farata rek, kon yéen yi ci des yëpp dañ koy bàyyi, waaye nag dañoo weesu xam loolu nag dem xami lépp lu nit ñi di xam ci jamono ji, am bépp xam-xam bu am. Moo tax al imaamul Ghazali boo demee ci Ihya Ulumuddin dafay soññe lu bari sufiyanke yi ci ñuy xëntewu ak di yokk seeni yitte ci wàllu bépp xam-xam, maanaam xam-xam ba nekk farata ak ba nekkul farata yépp. Laa yanbaghi an yunzara bi ayni alxaqaara ila saairi al ulum. Loolu la imaamul Ghazali di wax ci Ihya Ulumuddin. Waaw, beneen ba tamit du caagee ne dañ ne àllaaxira rek moo ñu ñor ñun sufiyanke yi, moo di ne dañoo war a bàyyi lépp luy xam-xam beneen boo xam ne ci àdduna bi la aju ci nit ki nii nga xam ne noonu lay kiiwee, waaye lépp luy xam-xam yemul ci xam-xamu fiq de, xam-xam yépp na nga ko fexee xam. Waaw, ñoom ci gis-gis boobu lañu gisee xam-xam, maanaam gisee wuñ ko sax ay gisee kii yiy jàng benn bàyyi nii nangam na, mais dañoo géeju ci lépp luy xam-xam bu ñuy jàng ci seen jamono. Buuxante ak ñiy sàkku xam-xam, ñoom sufiyanke yi buuxante ak ñiy sàkku xam-xam ci daara yi. Moo tax boo demee ci benn téere bu ñuy wax Xayaatul Qulub, moom moo nekk ci haamishu Quutul Qulub bu Abu Talib al Makki, Imaadu Diin al Umawi daf cay wax ne i'lam anna suufiya daxalu maa al fuqahaai wal mufassirin wal muhaddithin fi ulumihim fa fal bidaayatu fiqhiyatun wa nihaayatu suufiya. Mu ne boroom xam-xami sufiyanke yi dañoo jaayante, buuxante ak fuqaha yeeg mufassiruun yeeg muhaddisuun yëpp, buuxante ñoom ci seen xam-xam yi ñoom ba gënuñu leen ko dégg ñoom sufiyanke yi. Maanaam muhaddisuun yi gënu leen nekk muhaddis, fuqaha yi gënu leen nekk ay faqih, mufassiruun yi gënu leen a mën a tafsir alxuraan.
Nga xam ne seen bidaaye ñoom fiq la, dañ koy man ba jeexal ca takk, waaye nag am tasawuf, waaye am tasawuf. Suñu neexoon nag mën nañoo jël téere yi lan lañ wax, maanaam niti sufiyanke yi ci téere bu nekk lan la ci xoole yu mel noonu, waaye loolu lépp dafay nekk loo xam ne lu gudd gudd lay doon. Ñun liñ bëgg a def rek mooy jaww la boo xam ne maanaam xuruun islaam yi bi tasawuf tàmbalee ba tey, jamono ju nekk mutasawifa yi fan lañuy toll ci xam-xam. Nga gis ne ay géej lañuy doon ci biir ñi gën a siiw ci xam-xam. Ñun koy dañoo war a wax ne jamono ju nekk ña fa raw ay mutasawif lañuy doon. Loolu mooy wax ji wér. Waaw, waaye tasawuf dañuy neenal xam-xam ak dañ koy ñàkk jàng, kooku dafay gis benn dëkk wala benn village bu Ibnul Jawzi dëkk, mu gis ne waa village boobu ña fa nekk ay mutasawif jànguñu, waaw, mu bind loolu ci téereem. Waaye nag mutasawif yi amatan dañoo xaw a dàngam xam-xam, déet, mutasawif ñoo yittewoo xam-xam, ñoom ñoo yittewoo xam-xam. Dañuy tàmbali ci alqarnu thalith al hijri, maanaam ñetteelu siècle bi ci hijri, maanaam jamono jooju la ñuy wax waxi tasawuf ak yu mel noonu. Da nga fa fekk ay borom xam-xam yu bari yoo xam ne ay ponkal lañ ci tasawuf, waaye ay ponkal lañ ci xam-xam ca jamono jooja. Ñoom bu ñu rawul Ibnu Jawzi, Ibnu Jawzi rawu leen. Da nga fa fekk ci alqarnu thalith al hijri ku ñu wax Abu Yaqub Ibnu Ishaq Ibnu Abil Xusayn Ibnu Rahaway, moom mi ngi faatu ci 237. Moom mooy taalibeb Sufyaan Ibnu Uyayna. Kooku dafa boole, maanaam kii ma lay wax nii mutasawif bu mag la, waaye dafa boole xadis ak fiq ak sell. Mokkal ci xadis nag ci li ñuy wax ci ay taraajimam lu toll ci 70,000 xadis, waaw, 70,000 xadis. Xatibul Bagdaadi dafa jàpp ne waa jooju ki may wax nii Ibnu Rahawayhi moom ahadu aimmatil ulum, ahadu aimmatil muslimin fil ulum wa fi zuhd, moo tax Buxaari ak Tirmisi yépp jële ci moom. Kooku kenn la ci. Da nga fa fekk ci xarnu boobu même Abu Abdillah Ibnul Jala, kooku ci ñi raw ci Shaam ci jamono jooju ci la bokk, ci jamono ju muy dund. Waaye nag bokk ci ñi nga xam ne tamit ñooy boroom xam-xam dañ daan wax ne ñett tasawuf ñett a ko téye: Junayd ca Bagdad, Abu Usman ca Nisaabuur, ak waa ji ma lay wax ca Shaam. Ibnu Xallikaan ci jamono ji ci xarnu boobu ma lay wax, wax na ci Zunnunil Masri ne kaana awxada waqtihi ilman wa waraan wa xaalan wa adaban wa huwa macdudun fi jumlati man rawa al muwatta an al imam Malik. Lii ma lay wax nii boo demee ci alwafiyaat bu Ibn Xallikaan da nga fa fekk lii ma lay wax, wala nga dem ci taarixu Bagdad bu alxatib al Bagdaadi. Ci même ci jamono jooju da nga fa fekk ku ñuy wax Ibrahim Ibnu Ismail Ibnu Yaxya, zahid la, mujtahid, ku xuus ci xam-xam yépp, moo nekkoon imaamu shafiiyina fi asrihi, moo leen gën a xam fuuf mazhabu shafii, moo leen ci ëpp lum ca taalif. Shafii yi daf daan wax ne Ibrahim naasiru mazhabi. Waaw, te kooku waxuma ko xale ci tasawuf de, ponkal la ci biir tasawuf. Demal ci wafiyaat Ibnu Xallikaan da nga ko fekkaat lii ma lay wax nii. Ci xarna boobu tamit ci la Sari Saqati nekk, ci la Junayd di nekk, Amr ibn Usmaan al Makki ci la nekk, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñu jéggee troisième siècle ñu ñëw ci quatrième, alqarnu rabi, da nga ko fekk Ruwaym ibn Ahmad. Kooku dafa jàngee ci Lays ibn Saad faqih boobu. Moo tax moom Ruwaym moom nekkoon na faqih ala madhabi Daawud al Asbahani, nekkoon ku xam lool alxuraan ak i maanim, ahadu a'immati zamanihi fi lqiraa. Waaw, mooy Ruwaym moom ma la doon wax. Boo demee ci taarix Bagdaad ak tabaqaatu Sulami Abdurahman da nga fa fekk lii ma la wax nii. Waaw, Yusuf ibnul Xusayn, Yusuf ibnul Xusayn mi ngi faatu 304. Kooku ci ponkali xadiis yi la bokk, nekkoon boroom xam-xam bu mag a mag a mag a mag. Naka noonu da nga fa fekk al Xusayn Ibnu Saalih min afadili shuyuux tamit, ci boroom xam-xam yu mag yi ci wàllu fiq ci jamonoom ci la bokkoon. Waaw, Abul Abbas Ibnu Ata al Adami, maanaam ñi ma lay wax ne ay ponkalu xarnu boobu laa wax de, ñoo ñëpp ay mutasawifa lañ. Fan lañu Neenalee xam-xam wala fan lañ ko ñàkk ki ñoom jamono jooju ñoo fay raw. Waaw, mën naa la cee tuddal ñeneen. Ibrahima Nasr Abazi, kooku ci riwaaya ak xadiis wàllum sanad, kooku dof la ci moom. Waaw, ci moom moo nekkoon marjiu jamonoom ci xifzu sunna wa jamciha, waaw, ak ulumu taarix, ilmul xaqaiq ak yeneen yeneen. Keneen da nga fa fekk même ci jamono jooju, même ci qarn boobu, Abu Abdillahi Muhammad Ibni Xafif, ilmu zahir ak baatin, amul lenn loo xam ne du ci marji moom ca jamono jooju. Boo jéggee qarn rabi, qarn al xaamis, Abu Bakar Ibnu Fawrak mooy al mutakallim al usuli, naxwi, adib, waa'iz, ak xam-xam yu bare bari da koo peeg moom. Waaw, li mu bind ci usulul fiq ak maanil quran daanaka jege na 100. Waaw, Muhammad Ibnu Ibrahim al Ansari da nga fa fekk ak ñeneen ak ñeneen. Boo jéggee loolu nga ñëw ci alqarn saadis, da nga fa fekk Abul Fadl Muhammad ibn Abdil Mun'im al Ghassani, mi nga xam ne al madrasa nizamiya boobu nekkoon ci kii fa la jóge, bind lu bare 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 ci wàllu xam-xam, nekk tabib tamit. Maanaam amul xam-xam ñoom bu ñuy bàyyi xam-xam ci boppam lañu peeg ñoom, xam-xam jëmmi xam-xam rek. Même ci jamono jooju te mooy sixième siècle yi, da nga fa fekk Muhammad Ibnu Yahya Ibnu Abi Mansour, mu nekk daanaka ñi mujj ci jamono jooju wala ci alqarn sadis, ña fa ëpp xam-xam gën faa dëddu ci la bokkoon. Riasatu shafiiya bi Nisaabuur moom moo ko yoroon, maanaam moom mooy imaamu shafiiya ci jamonoom ci Nisaabuur googu. Waaw, moom taalibeb Ghazali la. Léegi Ghazali moom ci boppam daanaka ñun waxuñ ci moom dara sax. Abdul Qadir al Jaylaani, tafsir, xadis, xilaaf, madhab, usul, naxu, qiraat, fiq, ci ñaari madhab yépp, madhab Shafii ak madhab Ahmad ibn Hanbal, nga xam ne dafa yéemoon jamonoom yépp, bokkoon na ci li moo tax xanaabila yi wala bokk salafi yi du ñu nangu ne Abdul Qadir Jaylaani ab mutasawif la. Dañuy wax ne moom dañ ko tuumaal tariixa boobu, dañ ko kii wal, waaye noonu nekkoon na mutasawif, après mu génn ca nangam, après mu génn ca moom. Loolu wahabi yi ñoo gën a tàmm, nekkoon na nangam après mu génn ca, te après mu génn ca moom du ci am benn dalil. Waaw, lu dul fenni kese. Xam-xam noonu la continuer nag, bàyyiwul. Ci jamono jooju da nga fa Ahmad Ibnu Abil Xusayn Ibnu Abil Abbas ar-Rifaa'i, da nga fa fekk alxaafid Najibuddin Abu Muhammad Abdul Aziz, da nga fa fekk Abu Abdillahi al Qurashi. Maam ñi ñëpp ay kàngaay mutasawwifa lañ, waaye jamono jooju ñuy dund mënuñoo compter borom xam-xam te boolewuñ leen ci. Ana neenal xam-xam bi ak gannaawal ko. Xarakal ilmiya nag noonu la continuer ci tasawuf ba alqarn saabi, nga fekk fa ay borom xam-xam yu dul jeex, maanaam Mahmoud Ibnu Xalaf alfaqih alshafii alwaa'iz Ibnu Xalikaan boole ne ko min alfuqahaa al ajillaa al mawsuufina bil ilm wal mashhuurina bil ibadati wan nusuk. Muhammad Ibnu Suleymaan almuaafiri alshaatibi, ahadu al awliyaa alladina jamacuu bayna al ilmi wal amali wal waraci wal zuhdi wal inqitaaci wat tamassuki bi tariqati salaf. Lii may wax ni boo demee ci nafxu tib al maqarri da nga ko ca fekk. Abu Bakar al Xazraji, damay tudd rek ay nit ndax daanaka li ci war yépp daanaka mënee su ko num tuddati. Damay tudd jamono ju nekk ñafaraw te nekk mutasawif. Léegi neenal xam-xam bi, te man gëm naa ne li Ibnul Jawzi di wax xeqbatan min zaman lay wax, maanaam benn fu mu dund, ndax moom ki nga xam ne mooy jaawara ñemewul wax ne amatan mutasawifi loolu lañ, wala mu ne ci jamono jii la ci jublu, ndax jamono jii mënul génne ñu raw mutasawifa yi, jamono ji jiitu mënu ko génne. Léegi ban jamono la ñu bàyyi xam-xam bi, ban jamono ak ban jamono lañ toog sax mutasawifa yi am ñu leen raw ci jamono jooja? Loolu lañu war a xool. Waaw, Abu Abdillah Muhammad Ibnu Suraqata Shaatibi moom mi ngi faatu 663. Daarul Xadis alkaamiliya bil Qaahira moom moo yoroon machixa bi foofu, gannaaw ba nga xam ne Sahl alfiqar yi dafa faatu, ndax xam-xamam bu bari ci wàllu xadis.
Ali ibn Abdillahi Numayri as-Suufi, kooku lañ tudde woon aruusul fuqaha wa imaamul mutajarridin, barakatu laabisil xirqa. Maanaam alquran daf koo peeg ak qiraat yeeg maani quraan ak bokk ci borom xam-xam yu mag yi ca jamono jooju mu doon dund. Waaw, Jamaaluddin Abu Bakar Alwaabili moom ulumul arabiya ak fiq ala mazhabil imam Malik moom moo ci rawoon. Qadaa u Dimashq sax dañ ko joxoon moom zuhdan wa waraan, mu bañ na du ko jël. Waaw, qarn saamin alhijri ngay fekk nag ñeneeni boroomi xam-xam, Ibnu Daqiq al Iid, xam ñëpp xam nañ tur bi, mutasawif bu mag la nag, Kamaaluddin Zamlakaani. Ñooñu dañoo feesal seen jamono xam-xam. Waaw, dañoo feesal seen jamono xam-xam, bokk sax ci yittewoo gi ñu yittewoo xam-xam. Ñoom borom ñoom mutasawifa yi, da ngay fekk mutasawifa yi jànguñu, maanaam mënuñoo liir te raw ci seen jamono. La tax ñu raw seen jamono sax, dañoo góorgóorlu ci xam-xam te liiruñu ko de, dañuy fexe di ko dégg ak di ko fortaat noonu ba raw ci jamono ja. Loolu yittewoo xam-xam mënu ko weesu. Abu Bakr Ibnu Quddaam Ibnu Ali al-Balisi mi ngi faatu 658. Shaaraani wax na ne boroom xam-xami Shaam yi ca jamonoom daanaka kenn raw ko ca, kenn raw ko ca. Bari teggin, bari xam-xam, bari ay karaama, jàngal ñu bari ci xam-xam. Ànd ak loolu lépp nag samaan la ko amee, munta bind, munta bind. Kooku fa la yittewoo xam-xam, foofu la mën a yem. Muhammad Ibnu Wafa al Ummi sax lañ koy wax, maanaam xam-xam yépp daf koo peek, ànd ak ummiyatoom googu de. Waaw, ànd ak ummiyatoom googu. Kooku soo demee ci tabaqaatu Sha'raani danga fa fekk lu bare bare bare. Léegi lu toll nii nag, maanaam dama tudd ay namaasi ci jamono ju nekk, maanaam waxtu mënulaa may ngay tudd la fa nekk lépp wala ña fa nekk lépp ci ak yittewoo gépp gi ñu yittewoo ci xam-xam. Damay tudd ay turi boroom xam-xam rek ci jamono ju nekk, ca ña nga xam ne daanaka ca boroom xam-xam ya raw ca jamono jooja te bokk ci suufiyanke. Suufiya sax soo amul xam-xam mënoo cee dugg, ndax faw da ngaa jiital fiq ba pare. Loolu duñ ci dellu siwaat, waxoon nañ ko ci Masaalikul Jinaan, ca wàllu fiq ba ngay jiital. Soo jiitalee fiq ba pare nga door a ñëw nag teg ci tasawuf nag, boole ñaar yi. Wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Kon mafhum bi ngay déggee ci wax jooju sax moo di ne su fekkee ne nit ki amul xam-xam, même su fekkee nit ku sell la, kenn waru koo topp. Waaw, fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba mooy kan? Ki nga xam ne dafa boole fiq ak te fiq mooy taxawaayu xam-xam bépp, maanaam xam-xamu sharia la war a peeg tasawuf, boole ñaar yooyu ci lañ ko war a toppee. Mais ku ci am benn kese kenn war laa topp. Kon kan mo léegi nag ñëwuñu ci borom xam-xam yi jamono ji ak li ñu wax ci xam-xam ak ni ñu meloon ci xam-xam ñoom sufiyanke yi ci jamono ji. Loolu tardeel sa wax la, ndax jaawaram moo ci gën a teg bëtam. Kooku dañ koy tëb. Ñun koy dañuy indi la nekk ci téere yi ak abral qurun ni ñu yittewoo woon xam-xam. Bokk na ci yittewoo gi ñu yittewoo xam-xam ñoom mutasawifa yi ci wàllu istinbaat ak istidlaal ak ijtihaad. Ñu ne xam-xam du yam ci xam rek ak dégg ak taqlid ak toppandoo, dafa yem ci gëstu, surtout lu jëm ci wàllu aqida, dafa yem ci gëstu loo xam ne mooy wane ne mbir mi lii lu am la. Du caagee ne da ngay toppandoo nit ñi, dees ko war a gëstu ba càmbar ko. Waaw, loolu nag li leen ko may mooy yittewoo xam-xam. Moo tax boo demee ci Imaam Ghazali ci Ihya Ulumuddin dafay bañ taqlid ci aqaid. Waaw, surtout nag su fekkee ne aqaid yooyu aqaid baatila la, maanaam kenn wërta taqlid nit ci ay aqaid. Danga war a gëstu ba gis ne mbir mi lu war la, ñu fas ko, nga war a fas loolu. Kooku ku yittewoowul xam-xam dana digle loolu. Ay asbaab yu bari nag tax na sax ñu daati nabz taqlid ci boppam. Waaw, nabz taqlid ci boppam, ndax gëstu googu xam mooy indi gëstu, gëstu googu mooy indi kashfu, maanaam mooy indi Yàlla won la ci mbir mi ngay gëstu loo xam ne nekkul ci téere, Yàlla la ko won. Yemuñ ci loolu, Yemuñ ci loolu, ñoom dañoo rabt, dañoo fasale li nga xam ne moo yombul gaa yi, fasale diggante xam-xam ak jëfe. Waaw, xam-xam ak jëfe lañu fasale ñoom ñaar, nga xam ne benn bi kese du doy, xam rek du doy. Loolu mën naa la ci indil ay misaal yu bare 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 bare. Ahmad Ibnu Asim al Antaki, kooku mutasawif bu mag a mag la, daf ne amaama kulli amalin ilm wa amaama kulli ilmin gaaya. Waaw, amaama kulli amalin ilm. Boo demoon di jëf benn jëf, balaa ngaa agsi ci jëf bi xam-xam nga fay fekk, maanaam c'est-à-dire faw nga xam door a jëf. Mu ne wa amaama kulli ilmin gaaya, xam-xam bu nekk balaa nga koo sóobu sax dafay am gaaya, maanaam xam-xam bi li tax nga koy jàng dafa am foo bëgg a yegg. Xam-xam du gaaya, wasiila la bu la yóbbu ci gaaya ba. Gaaya ba mu la yóbbu nag ak cellete la war a doon. Su fekkee ne mun laa yóbbu ci gaaya bi nga xam ne moom lañ bëgg, xam-xam boobu jërut a jàng. Loolu ci yittewoo xam-xam la bokk. Bishrul Xaafi dafay wax ne yaa taalib al ilm innama anta mutaladidun mutafakkihun bil ilmi tasmau wa taxki la gayr. Te loolu bari na ci wahaabiye yi. Mu ne yow miy sàkku xam-xam, te xam-xam bi ngay sàkku yépp da maanaam daf lay neex, da ngay am guubu xam-xam bi, maanaam di dégg, di riwaaya, di wax, di nettali, di waare, di kii, loolu kese. Su fekkoon ne da nga jëfe li nga xam nag, su fekkoon ne da ngaa jëfe li nga xam, xam-xam bi guu boobu dana des de, maanaam dana wex ci yow xat, da nga xam ne xam-xam yombul. Su fekkoon ne da nga ne loo xam da nga koy jëfe, li ngay xam du bare. Walaw amilta bima alimta la tajarrata mararata al ilm wayxaka innama yuraadu bil ilmi al amal. Xam-xam buñ koy wax jëfe moo tax, c'est-à-dire faw xam-xam bi da nga koy jëfe, waaye xam ko nii rek di ko nettali comme ni ngeen di def yéen, loolu taxul, loolu xam-xam boobu baaxul, xam-xam boobu baaxul. Loolu am nañ ci ay misaal yu bare bare bare. Mën ngaa delluwaat ba tey ci Minhajul Abidin bu al imaam al Ghazali ci baabul ilm, aqabatul ilmi wal maarifa. Dana la wax xam-xam fan la toll, nga xam ne boo ko ñàkkee amoo dara. Loolu su benn waay taxawee ne borom xam-xam yi tasawuf yi dañ koo neenal wala dañ koo won gannaaw wala yitteelu leen, kooka ak koo manti doon waxoo benn dëgg. Waaw, al imaamul Ghazali wax na ko, al imaam Abdul Qadir Jaylaani ci al Fathu Rabbaani wax na ne maanaam xam-xam mooy njiit, comme ni nga xam noonu la Baye Niass wax ne al ilmu huwa al imaam. Loolu liñ ci mënoon indi, ñu day am problème sax indi ko ndax bariwaayu mbir yi. Ci loolu lañ dëgg ñoom mutasawwif ba waxoon ne inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhim yaxirruuna lil azqaani sujjada. Gis nga nit bu amee xam-xam na muy mel, ñoom foofu lañ ko teg, c'est-à-dire faw xam-xam ak jëfe yi ñoom ñaar ñu ànd. Loolu nag mutasawwifa yi dañ ci sonn lool, nga xam ne bu ñu àndul rek daanaka amoo dara lay jàpp. Waaw, waaye ñeneen ñi tamit sonn ñu ci nag. Waaw, yow amal di riwaaye rek, di nettali, di kii, di garaaw garaawlu, sol sa kaala, di kii docteur, aylamul ulama, alamul awwalina wal axirin, loolu doy na. Waaw, donte ñu bari ci ñoom daanaka buur rek la ñuy jaamu ak xaalis. Léegi nag gannaaw wër boobu nga xam ne daanaka dañ koo gaawantu ci leeral yittewoo gi nga xam ne moom la yittewoo, moom la sufiyanke yittewoo xam-xam ak di ko wut ak di ko yaatal. Daanaka léegi nag dañuy ñëw ci tuumaal gi nga xam ne moom la Ibnul Jawzi jëmale ci mutasawifa yi. Tuumaal gi nag ñi ngi koy teg ci ne su fekkee ne daf caa jublu ne mutasawifa yépp noonu la ñu mel. Waaw, amma su fekkee ne daf ne ab dëkk sàngam wala ñenn ci ñoom wala ñi ma xam ci ñoom, loolu la ci jublu ca wax ja, loolu lu mën a nekk la, ndax man mën naa am Sénégal mutasawifa ya fa nekk yittewuñ xam-xam, ya nekk Europe ak ya nekk Amérique ak ya nekk Imaaraat ak ya nekk Saoudia yittewoo ko aadi, loolu du problème. Waaw, foofu problème nekku fa. Problème kañ lay doon mooy suñ defee li Jaawara def, moo di ne tasawuf ñoom wala sofiyanke. Man Jaawara li muy wax dama ko déggul nag, moo tax ba ma xamee ni Ibnul Jawzi lay wax rek ma dem ci Ibnul Jawzi direct, waaye moom li muy wax daanaka amul solo ndax beneenu làkk lay wax. Waaw, Ibnul Jawzi nag ca téereem boobu di Talbisu Iblis tuumaal na fa mutasawifa yi ñàkk xam ak ñàkk yittewoo xam-xamu, même xam-xamu xadiis, ak am na ci ñoom ñoo xam ne dañ doon ŋàññi boroom xam-xam yi ak di wax ne yittewoo xam-xam moom ak daanaka ak càggante la wala ak ndof la rek ak yu mel noonu, bay taal sax léeg-léeg yenn téere yi wala di ko sànni ci ndox ma, ak tuumaal moom ñu baree bari tamit ci mutasawifa yi. Te loolu njuumte la gu dal Ibnul Jawzi ci téere ba, mooy Almuhaasibi, Abdurahman Sulami, mu ne ñooñu seen pas-pas yu bon lañ yor ci yenn baat yu ñaaw yoo xam ne ñu ngi koy utiliser ak yu mel noonu. Tuumaal tamit maanaam Abu Talib al Makki ak Abul Qasim al Qushayri ak Abu Nuaym al Asbahani, Abu Hamid al Ghazali, ne ñoom dañuy indi seen téere yi ay ahadis yoo xam ne amul benn cëslaay, amul benn cosaan, ak yu baree baree bari yoo xam ne daal wax na ko ci biir téere bi. Ñun nag dañ ciy def ay quelques laqataat yoo xam ne day wone ne léeg-léeg lu si baree baree bare ay njuumte daf koy dal ci biir noona muy indee mbir yi. Waaw, rahmatullahi alayhi. Boo demee ci biir téere bi da nga fa fekk muy wax ci Abu Suleymaan ad-Daaraani, nga xam ne Ibnu Taymiya ku ko fonk la. Mu ne dañ koo génnee ci dëkkam ba ngirug réer gu mu réere sharia ak wax gu muy wax ne dafay gis malaaka yi ak yu baree baree bare. Xoolal boo doxee tuuti beneen page ba ca topp, xëy na man dama nekkul ci kii bu may taswiiree mbir yi nag dugal ko comme ni ñu daan def aadatan te nit ñi xamee ñu ko, waaye ngir yàkkamte rek, maanaam ci biir téere bi noonu mu ko ŋàññee ci ñàkk réer gum réere xam-xam, noonu la indee ci biir téere bi ay waxi Abu Suleymaani Daaraani, waaw, ci dëggu gum dëggu ak topp gum topp sunna. Bokk na ca wax jooja mu wax ne Abu Suleymaan Daaraani daana wax ne rubbama taqa'u fi nafsi nuktatu min nukati alqawmi fala aqbaluha illa bi shahidayni adlayni alkitaabu wa sunna. Mu ne Abu Suleymaan Daaraani daana wax ne léeg-léeg sax am benn wax bu ñu wax ci tasawuf mu jaaxal ma, waaye duma ko nangu feek ñaari seede yi seedewuñ ko, mooy alxuraan ak sunna. Xam nga kooku léegi kooku la xasoon ci la ko jiitu ne dafa réere sharia, ba tax sax moo tax ñu génnee ko dëkkam. Loolu boo demee ci Talbisu Iblis 167, 168, da nga fa fekk loolu ma lay wax, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da koo sukkandiku ci dégg gum dégg sunna moom Daaraani. Naka noonu ci biir Talbisu Iblis da nga fa fekk mu tuumaal Abu Yazidin al Bastaami ci maanaam pas-pas bu wérul ak ñàkk xam-xam ak yu mel noonu, tegtale ne tegtaloo ci loolu ne dañ koo génne dëkkam bi nga xam ne mooy Bistaam, mu dem Màkka, jóge fa dem Jurjaan ak yu mel noonu. Nga avancé tuuti ca kanam mu istilaaloo waxu Abu Yazid ci boppam al-Bistaami bi mu wax ne law nadartum ila rajulin utiya min alkaramati xatta yartafia fi lhawa fala taghtarru bihi xatta tanzuru kayfa tajidunahu inda al amri wannahyi wa xifdi al uhud. Waaw, Ibnul Jaw abu mu nettali ko waxi Abu Yazid ji mu wax ne koo leen gis fii muy naaw ci jaww jeeg di defi karaama ak yépp, bu leen ko faale, xool leen nan la mel ci ndigal yàlla yi ak tereem yi ak rëdd yi nga xam ne yàlla rëdd na ko, nan la ko respecté wala nan la ko jalgatee, foofu la ñuy xool, mais xooluñ ci karaama yi. Loolu mooy tënku ci sunna. Loolu indi na ko ci biir Talbisu Iblis. Naka noonu tamit wax ji Abu Yazid wax ne man taraka qiraat al qur'ani wa taqashufa wa luzuma al jamaati wa xudur al janaizi wa iyaadata al marda waddaa bi hada sha'n fa huwa mubtadi. Waaw, koo leen gis mu bàyyi jàng alxuraan, bàyyi taqashuf maanaam dëddu àdduna, bàyyi mbooloo mi bañ a ànd ak ñoom, bàyyee teew ci rob yi ak néew yi, bàyyi seeti ñi feebar, yooyu nga xam ne sunna moom moo ko digle, mu bàyyi yooyu yëpp du ci def benn, ba pare di woote woo tasawuf, xamal ne kooku mubtadi la. Loolu Ibnul Jawzi indi na ko comme di ko daliloo ci ki nga xam ne Te dalil boobu ka ko wax mooy ki nga xam ne moom xasoon na ko ci pas-pas bu baaxul ak yu mel noonu. Ak bo yokk ci nag yeneen waxi Junayd ak Abu Bakar Zaqaq, Abul Xuseyn Nuuri ak Jariri ak yu baree baree bari, yoo xam ne loola li muy wone mooy xam-xamu mutasawifa yi, li muy istidlaaloo moom dafay wone tamit seen saqaafa bu yaatu, xam-xam ak seen ragal Yàlla ak seen tënku ci sunna, ak seen tënku ci sunna. Loolu doy na, loolu luy jóge ci téere bi noonu doy na pour raddaat, maanaam pour delloo wax ji nga xam ne moom wax na ko ci mutasawifa yi ci ñàkk xam-xam ak ne néewal ko ak won ko gannaaw ak yu mel noonu. Waaw, doy na ci delloo loolu itam mooy njuumte yi nga xam da koy def, ñi mu xas ci page yi jiitu sukkandiku ci seeni wax ci page yeneen yi ci tegu, te wax ya muy sukkandiku dafay wane ne ki wax wax ji moom ku dégg sunna la, mais ku ko topp la, ku ca jeex tàkk la, ku faalewul dara lu dul Alxuraan ak sunna la. Waaw, loolu mooy ñenn ñi mooy benn benn yi. Su fekk ne jamaa bi ka kul nag tuumaal yi mu leen def, da ngay fekk moom ci biir téere bi itam muy tagg ñu njëkk ña, di wane ne ñoom arbaabu ilm wa diin wa fiq wa amal, wax ne wa ma kaana al mutaqaddimuuna fi tasawuf illa ru'asaa fi al quran wal fiq wal xadis wa tafsir. Ñu jiitu ña la doon tagg foofu, ñu ne ñoom dañoo nekkoon ay njiit ci alquran, ci fiq, ci xadis, ci tafsir. Kon ñooñ moom ay borom xam-xam lañ. Kon li ñuy jàpp foofu mooy Ibnul Jawzi moom am jàmbaar la woon, jàmbaar la woon ci jàmbaari lislaam yi nga xam ne daanaka dañoo fiiroon lool ci diine. Suñu gisee ñenn di def yoo xam ne dafa wuuteeg Alxuraan ak sunna, dañuy jël seen xalima bind ci, comme ni mu gisee woon ibaadu yi, yenn wahabis yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy maami wahabis yi daal, nekke woon ko ci jamono ci wàllu di tajsiim ak i tashbih ak yooyu, ba mu bind ci ñoom téere yu bare bare, radd leen radd yu méttee métti, te ñeme radd gëm-gëm yam leen raddee mooy yi Ibnu Taymiya gëm après, yi Ibnu Taymiya gëm mooy ñoom ibtaalu tawilaat ak yu mel noonu, nga xam ne daanaka lu nekk lañuy saxalal Yàlla. Moom ci dafu shubahi tashbih bi akuffi tanzih, téere la boo xam ne daanaka ci ñoom rek lay wax, ak yeneen radd yoo xam ne def na leen ko. Waaw, nga xam ne moom diine rek ko ñor. Léeg-léeg nag, léegi nag ñamiy gis ñooñu lay raddu, maanaam su gisee jamaatan mina suufiyya ñoo xam ne daanaka yitte woowuñ dara ci xam-xam, di woote woo tasawuf te daanaka doonuñu ko, ñooñu la waxam di jëm, waaye jëmul ci tasawuf amatan. Ndax moom lépp li nga xam ne tasawuf yi dañ koy def bañ leen ciy ŋàññe ci wàllu qubuuri yu nag kii ak yooyu, damaa bëgg ku nekk mu dem seeti manaqibul imam Ahmad bi nga xam ne Ibnul Jawzi moo ko bind, te foofa daf cay daganal lépp lu Ibnu Taymiya di araamal, maanaam ci wàllu di tukki di ziyaare rek. Moom dafa gëm ne tukki ziyaare Ahmad ibn Hanbal kooku ngëneel li ci nekk kenn mënu la ko wax. Waaw, indi ci nag ay asaar yu baree baree bari, te wax ne Yàlla dafay xool imam Ahmad, wala boog xabru imam Ahmad, Yàlla da koy xool bis bu nekk 70,000 marra, xaw ma 70 marra. Léegi képp koo xam ne da ngaa ziyaare Ahmad, Yàlla dana jégg say bàkkaar, ki yeneen yoo xam ne daanaka ak Xudar li mu wax ci imam Ahmad ak yonent Yàlla Ilias ak yu mel noonu. Yooyu boo demee ci téere bi daanaka da nga fekk lu doy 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 ci loo xam ne daanaka ibaadu bu ko liir wala wahabis bu ko liir sa xol dana xotteeku ci wax yu mel noonu. Waaw, te loolu nag Ibnu Jawzi moo ko wax, te mënu ko wax te fekk gëmu ko, mënu ko wax te fekk gëmu ko. Li mu wax ci ku ŋàññi imam Ahmad, fitna ga la cay topp, nga xam ne ak karaama imam Ahmad lim ci indi ca téere booba, loola doy na kéemaan. Waaw, nga xam ne la mu wax ca xabru imam Ahmad ngëneel la mu am, loola man gisagoo murid gu wax ci xabru Sëñ Tuubaa moom. Léegi wax ji mu wax nag moom Ibnul Jawzi ci ne boroom xam-xam yooyu mu tudd ay ñoom Qushayri rek, ñoom Abu Talib Makki ak ñoom dañuy indi ay téere yoo xam ay xadis yoo xam daifa la wala laa asla la, loolu du problème, ndax sixaax yeeg sunan yi daanaka dafay bari loolu. Waaw, dafay bari loolu. Xaakim boroom Mustadrak daanaka li ko Zahabi wax mooy li kii wax, li Ibnul Jawzi wax ñoom Abu Hamid al Ghazali rek, maanaam indi ay xadis yoo xam ne ay ahadis mawdua la, indi ay ahadis yoo laa asla laha, indi ay ahadis yoo daifa jiddan. Loolu moom mook xam-xamu xadis daanaka ñoo ànd. Léegi xam naa ne foofu la ñuy yem ci kàddu gi, ndax Xëy na li ñu desee ci waxtu daanaka bariwul ci pour ñu dem dugg. Ñu ngi ciy jégglu, xam naa liñ waroon a tontoo dëgg-dëgg nag daanaka defuñu ko ndax ku yàkkamti wala yu mel noonu. Et puis tamit doyloo li nga xam ne moom la si Moustapha Sylla njëkkoon a def démb, daanaka doyoon na. Ñun liñ ci yokk rek ibaara an ziyaada wala bokk yaani tawdix waadix, te loolu daanaka jaru ko léeg-léeg. Ñu ngi ciy jégglu bu baax a baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Alxaq Saabit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu mboolem waa groupe bi, ñi nga xam ne ñooy wasaare audio yi ak ñi nga xam ne ñoo koy wax ak ñi nga xam ne ñoo koy déglu ak ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi ak nuñ ci mën a jàppe ngir dëgg not caaxaan yi nga xam ne yaatu na fan yii. Sëriñ Modou Kama, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare ak xol bu sedd guy yi. Wax dëgg Yàlla, seral nga xolub képp koo xam ne xam nga dara ci lislaam baa nga bëgg lu baax. Wane nga itam ne Jaawara benn xamut, te bu xamut daa war a noppi, wala bu xamee naafiq la, te boobu itam bu njëkk baa ko tane. Képp koo xam ne déglu na lii nga wax te maandu, xam na ne ka doon wax benn ku ne ci gént la wala ku ñu nax, waaye weesuwut fii. Tadlis la boo xam ne nag Jaawara suus ko, waaye da koo nàmp. Boo demee ci taqdisul asxaas da nga gis Ahmad Lo di wax même li Jaawaree wax ci Abul Qasim al Qushayri ak ñeneen. Waaye tasawuf moom, képp koo xam ne yaa ngi leen di waxal lee nga wax wala nga déglu Sëñ Modou Kama, da nga xam ne fànnu xam-xam boo jël rek njiit lañ ci, waaye duñ ci ab dong. Junayd yi mi nga xam ne moo jiitoon kuréel ba, lu mu waxoon: man lam yaxfad al qur'ana wa lam yaktub al xadisa la yuqtada bihi fi hada al amr li anna ilmana hada muqayyadun bil kitaabi wa sunna. Koo xam ne jàngoo alquran, mokkaloo ko, bindoo xadis tamit, di su la roy ci sun mbir mii, ndax sun mbir mii dañ koo tënk ci alquran ak sunna. Te moom daanaka daa jàmbaare ci tasawuf ba nga xam ne buñ ko tuddee rek ñu bari dañuy wax mooy njiitu tasawuf, donte tasawuf moom doonut lu sosu, waaye xëy na xam-xam buñ tër la ngir am ngir la nga xam ne moom la tasawuf wund, muy ihsaan, nit ki mën a sell ba kanam mën a set ba mën a àgg ci boroomam, ñu teg ay yoon yu ko ca mën a àggale, muy xam-xam bu ñuy jàngale boo xam ne la ko tax a jóg mooy àggale nit ko foofa. Kon ni usul soso, fiq soso, ilmul hadith sosu, yooyu rek moo ko sos. Leen nekk dañ ko sos rek ngir am xaaya buñ jublu, ay wasila la bu yóbbu nit ci benn xaaya boo xam ne bu sax la ci lislaam. Kon Abul Qasim al Qushayri ci boppam boo ca demoon loola ngay fekk mu wax: fa ida axkama al muridu baynahu wa bayna Allahi taala fa yajibu an yaxsula min ilmi sharia. Ilmu sharia moom murid bi mosuñoo nangu mu di ko sàggane. Waaye demee sax ci Qushayri tudd na kilifay tasawuf yi, nee na la tax mu tudd leen dalaa bëgg a wax ne ñoom ñëpp dañoo dëppoo, ñoom suuf yooyu dañoo dëppoo ci màggal sharia. Nee na hada dikru jamaatin min shuyuuxi hadihi taifa kaana algaradu min dikrihim fi hada almawduci attanbiha ala annahum mujmicuuna ala taadimi sharia. Nga gis ne kon ñi nga xam ne ñooy lëntale ko wax loo xam ne du dëgg, seen wax ji dañ ko teg rek ci kaw bànneex. Boo demee tamit ci Qushayri nee na: fa kullu shariatin gayru muayyadatin bilxaqiqati fa gayru maqbulin, wa kullu xaqiqatin gayru muqayyadatin bilshariati fa gayru maxsul. Kon ñoom boole tasawuf ak fiq, boole sharia ak fiq, boole xaqiqa ak sharia, wala ci bi ibaratin uxra boole fiq ak tasawuf, naka jekk mooy seen jubluwaay, loolu la masa ne. Même sax boo demee tafsir Qushayri da lay wax ne la ñi nga xam ne ñooy wattu diine ñooy kilifa yi ay xeet lañ, boole xufaadu axbaari rasul, ñi nga xam ne ñooy sàmm xibaar yi ak ñi ñooy sàmm xadis yonent bi ak ñeneen. Yow séddale borom xam yu bëree bëri yoo xam ne kenn ku nekk fa nga nekk nee na mënoo faa ñàkk la ngay def lu am solo la. Kon te Qushayri ci boppam boo ko xooloon moom ci boppam usuli la, muhaddis la, borom xam-xam xaddis la, waaye faqih la tamit, waaye mutasawif la. Nga xam ne moom ci boppam dafa boole xam-xam yu bëree bëri. Te ñi nga xam ne ñoom la Ibnul Jawzi di wax jublu ca ñooña, suufi yi dëgg-dëgg tax koy wax, ñi tuddoo tasawuf comme ni ko sëñ Modou Kama leerale ca ñam ca xam, ñenn ñoom ca xam ñoom jàpp ne jeng nañ, ñooñaa ko taxoon a jóg, mais du ñaneen. Moom ci boppam sax Ibnul Jawzi leeral na ne kilifay tasawuf yi Ñu dëppoo woon ak Alxuraan, ci Alxuraan sunna lañ daan sukkandiku, ñu baax lañ woon. Moom ci waxam wax na ko ci même téere bi nga xam ne waa ji da cay toxale, waaye nag day tadlis di wane ne lii la Ibnul Jawzi wax ci suufi yi, muy lu garaaw a garaaw. Loolu Qushayri di wax nga xam ne moom bokk na ci téereem boobu muy risaala wala tafsiram bi bokk na ci maraaja, téereem boobu risaala bokk na ci maraaja yi nga xam ne ci ummahatul kutub la ci tasawuf. Daanaka boo demee tamit ci at-taaruf li madhabi ahli tasawuf bu Kalabadi yooyu nga cay fekk seen maraaja yëpp noonu la ñuy waxe. Xam-xam moom duñ ko sàggane, topp sunna lañ mas a xam, xamuñu leneen. Ci loolu lañ mas a ne ba ci sun kilifa yi ne ci Sénégal doon ñu njëkk ñi, loolu rek lañ mas a jàngale. Boo demee dañuy wax sax ne na murid bi tàmbalee ci fiq. Loolu nag koo ci dem ci njàngale mag moo xam Cheikh Sidi Alhaji Malick la wala Cheikh Omar, koo ci dem ku lay kuy sàggane sariya bàyyi ko muy sàggane beneen xam-xam amu ci, wala nga dem ci Cheikh Ibrahima Niass wala nga dem ci kaneen. Moo jëloon sa misaal Sëñ Tuubaa da lay wax naa la ida btada al muridu bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufin majidi muntahijan madhab ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna wa baadahu yasluku in raama al wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Boo jàngee pas-pasam tawxiid, jàng fiq, jàng tasawuf, da door a dem nag seet sëriñ bu ko mën a tàggat ba mën a àgg ci boromam. Kon ñoom ku wax ne dañuy sàggane xam-xam waxoo dëgg. Sëñ bi ci misaal danaan wa man nahaakumu an taallumi, ku leen tere xam-xam. Léeg-léeg am na ci ñetti yoon yu mu ko àggale. Léeg-léeg da koy àggale ko xalifatu la'iin mujrim, mooy xalifa seytaane. Léeg-léeg mu àggalee ko fa nahyuhu ila dalaali yantami, maanaam tereem googu ci réer rek la jong id kullu la askanu id kullu am na foo xam ne nee na id kullu man fi da zamani id kullu man fi da zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin id il amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal. Nee na jamono yi ku ci tere xam-xam rek woote nga ak réer, woote nga biddaa bu mën a bon, ndax xam-xam bu fekkee tegewut ci xam-xam faaw ak yàqu dugg ca. Kon sëriñ si loolu lañ xam xam-xam. Waxuñu ne sax na nga tàmbalee ci tasawuf, waaye dañu ne nga tàmbalee ci tawxiid. Même tasawuf bi nga xam ne sax ñoom ñu bari fa boo ko tuddee ci seen xel ci lañ njëkk a dem, fiq la ñuy wax ne na nga ko njëkk a jàng. Boo demee ci Masaalik, Sëñ Tuubaa mi ngi naan fu ma taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu anil jala, wujubuhu qadin jala. Maanaam nga jàng fiq ba noppi door a jàng tasawuf, nga jiital fiq ci tasawuf, loola dafa war. Ndax képp koo xam ne da ngaa bàyyi fiq fee yem ci tasawuf dong, da nga alku. Moo tax mu ne fa man ila ixlaali awwalin tama halaka fi dunya bi xukmil ulama, da nga alku fii ci àdduna. Wa man yakun bi saani za ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalaali. Mbirum tasawuf tamit ku ko sàggane defoo ci la nga war a def, ëllëg yowmal xiyaam da nga alku. Ndax xam nga tasawuf moom mooy seelal jikko yi, génne la ci njistal, génne la ci kañaan, génne la ci rëy, génne la ci naw jëf, génne la ci yu baree bari. Ñoom ci buntu tasawuf lañ koy jàngate, te xam nga yooyu ku ko sàggane xam nga ne yowmal xiyaam boo àggee da nga am problème. Même sax jëf jooju nga xam ne jaawara day junj ne ñoom dañuy jëf waaye duñ xam jëfe gi ci boppam sax xam-xam moo ko gën. Wala ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal, wa ussuhu fa faaza man lahu xasal. Nee na xam-xam moo gën jëf, mooy ab fondement am, ku ko am texe nga. Waaye nag xam-xam tamit bala laa mën a jariñ da nga koo jëfee. Moo tax mu ne lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun dal jam'i. Sëñ bi sax àgg na ci ne jëf joo xam ne dafa néew te tege ci xam-xam moo gën jëf ju bari te tegewut ci xam-xam. Fa jëf ju bari te tegewut ci xam-xam, qaliluhu bil ilmi aktharu sawa, qaliluhu bil ilmi aktharu thawaab min al kathiri maa Jahlin la irtiyaab. Jëf ju bari ju tege ci réer, jëf ju néew ju tege ci xam-xam a ko gën. Nga xam ne mbooleem xeeti xam-xam yi, nga xam ne mbooleem xeeti xam-xam yi sëriñi tasawuf yi dañ koo jàngale. Boo demee ci Sëñ Tuubaa mi ngi naan la wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam yi bi ci gën mooy tawxiid. Wa baadahu tafsiru lil qur'aani summa al xadiisu qaalahu Daymaani. Daymaani nee na ginnaaw tawxiid bu jàllee nag firi alquran moo gën ci yeneen xam-xam yi ci toppaat xadis tegewaat ci xadis. Après nag wa xayru za min baadi za wa zayni ilmu tafaquhi bi xayri may. Après fiq ñëw. Bu ko defee jumtukaay wa baada zil mazkuratil alaatu, maanaam jumtukaay yi nga xam ne mooy dimbali nit ci xeeti xam-xam yooyu moo ci tegewaat. Ginnaaw bi itam même sax yeneen xeeti xam-xam yi bàyyiwuñ benn.
Kan nahwi wal arudi wal bayaani wa lugati al Arabi wal maani, xam-xam yi nga xam ne mooy nahwu wala arud wala bayaan wala maani ak langue arabe yi nga xam ne mooy tax nga mën a sax xam dëgg-dëgg sharia, langue yi nga xam ne ci la sharia wàcc nga mën koo xam, muy alquran muy hadis. Yooyu yëpp sëriñ tasawuf yi dañoo woote nañ ko jàng, baywuñ bee benn xeetu xam-xam. Kon noonu lañ wooyee itam, noonu lañ tamit wootee ci liggéey. Sëñ Tuubaa nee na wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami, sàkk lu lew farata la ci bépp jullit. Koo xam ne dem na ba naan lekk lu araam kii da ngaa war a sàkku ci lew, ndax boo dem ci mañ moo xam mi ngi naa nit bu dee lekk lu lew jëf ju baax lay def, waaye bu dee lekk lu araam jëf ju bon lay def. Kon wane na ay béréb yu bokkul yu baree bari ne fàggu lu lew loola farata la. Kon tappale ak caaxaan, gaa yi dañoo war a xam ne duurut li nga xam ne moo leen di defaral. Bu amee lu mu leen di yàqal, bu amee lu muy def moo yàqal leen. Ndax ngóor si xama jaawar xama lii mu def nii, sëñ Mour Kama weer ko nii, leeral ne li muy wax dara du ci dëgg, safaan baa am, la muy wax dégg ko wala benn naafiq la. Lu mel nii rek la leen di yóbbee. Te lii bu fekkee am na ko ci jëriñu mooy tasawuf, ndax ñun permettre nañu sax ñu leeral ñi nga xam ne ñoom ñi ngi leen doon nax, naa leen ñooñu xaw kii amuñu xam-xam, ñooñu dañuy réeral ñi, ñooñu nangam. Permettre na sëñ Mourou Kama mu leeral ko. Sëñ Mourou Kama ñu ngi lay sant, amuñu sa pay, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na la Yàlla xaar àjjana. Seral nga suñ xol, wax dëgg Yàlla suñ xol sedd na ñun ñëpp. Waaye fekk réew mu mel ni Sénégal nga xam ne foo ci dem gentub daara nga fa, wala nga fekk fa sax daara ja même ci boppam, ñen ñoo ko fa def. Kañ lañ tàmbalee defi daara ñoom Sénégal? Ban dat la tàmbali daara ji ñu ci njëkk def ñoom wahabi yi, ban dat la? Ndax nit ñi dañoo xam amutoon fiq, ndax nit ñi dañoo jàngutoon naxu, ndax nit ñi dañoo jàngutoon balaaxa, ndax nit ñi dañoo jàngutoon tafsir? Ñaar Baye Niass est-ce que defutub tafsir? El Hadj Ahmad Dem est-ce que defutub tafsir? Sëñ Tuubaa sax def na tafsir, tafsir al Quran. Téere aqida yi ak téere sharia ak téere yi fi nekk, kan moo ko taalif? Même xam-xam yi nga xam ne sax ci li ñuy xam jaww, Sëñ Mbàkke bu sa ñoom ba benn xeetu xam-xam buñ ba daanaka doo ko gis. Kon lii tappale la yoo xam ne seet ñi nga xam ne ñoo téye lislaam ji liggéey ci ba nga mën ko fee fekk yow, même boo wuutee ñoom sax nga naa nga war leen a tegginal, war leen a sant ne leen ah ñii kat def nañ, même bu fekkee yow nee nga bokk ak ñoom gis-gis, ñun duñ la forcé ne la faaw nga nekk murid wala faaw nga nekk tijaan wala nga faaw nga nekk xaadir, waaye bokkut ak ñoom gis itam war maal leen xam ne ñun ñu baax lañ, ñoo xam ne moom seen dund gépp dañ koy def ngir lislaam jàkk. Am na ci ñoo xam ne tubaab bi dañ leen a jàpp yóbbu, am ci ñoo xam ne bu ñu leen jàppul yóbbu itam sonal nañ leen fii, am na ci ñoo xam ne sax dañ leen a rey même, ñii ñu teg leen ci ay pour yu tàng, ñii ñu def leen leneen. Loolu lépp ñu kon ne di wéy di seet pexe yi nga xam ne xam nañ ne moo mën a sauver l'islam, ñu ne ci, ndax xëy na dem nañ ba xam ne doonte yëkkati woon nañ gànnaay ci njëlbeen ba ga, waaye dem nañ ba xam ne fi ne nii yaatal l'islam boo ko defee ak yaakaar la koo xam ne moo lépp gànnaay mën na laa faagaagal, mën naa am sax xëy na l'islam ji yow doo ko, ñu bari duñ ko fekkee. Ñoo seet pexe yoo xam ne dañ ci mën a jaar ba mën a téye l'islam. Sax Seydi El Hadj Malick daanaka boo xoolee foo seenub église rek ci Dakar lu ca bari tabax na fa jàkk. Nga gis ne kon ñoom ay pexe lañ doon def ngir l'islam ji sauvé, yar nit ñi ba nga xam ne dañ leen mën a jàngal. Temps lu bari sax amuñu ko woon, ànd ak loolu lépp taalif nañ lu bari bari ci diine, tarbiyee nañ ñu baree bari ba nga xam ne teg nañ leen ci yoon. Boo ñëwee wax dëgg Yàlla boo leen warmaalut, wax dëgg Yàlla war a mën a maandu ci ñoom, waaye jànguñoo, dañuy tappale, dañuy woo ñi ci biddaak lu ne nga tuumaal leen ko. Te yow lañuy masale ya nga leen tuumaal boo ci teg, buñ la ci wooyee débat nga daw. Jaawar woo naa ko débat ñëwut. Fadel mi soow woo na, yabal naa ci Sëñ Mbàkke Busa, Sëñ Mbàkke Jóob, ñu woo ko débat ne ko nañ sax ubbi groupe boo xam ne kenn du ci, maanaam ñoo cay tolloo, ñaari suuf yi ñoo cay nekk, ñaari wahabi, ñu def débat ngir mu nekk débat boo xam ne kenn du ëppante doole, mu daw. Ba noppi nag jamono yu ne ñu moom ñi tararari soow. Bu la neexee nga xool kilifay tasawuf yi, doo ci gis kenn koo xam ne nee na la gisul jàng fiq. Ku ci nangu même muy Cheikh Tidiane, muy koo dem xaqiiqa ak tasawuf lay wax ne mu ne kii xaqiiqa ak sharia mu ni koo ñàkk boole, wala Cheikh Omar wala koo dem doo ci gis ku wuuteeg loolu. Wax dëgg Yàlla daal man daal xam da ngay dem a dem ba yàgg sax da ngay mujj nga ne ñii moom daanaka